Yéen a ngi jóge Dakar pour ñëw fii ci tool yi, ñu xam bëggoon xam kañ ngeen ñëwoon ci tool yi.
Waaw, tool yi ñu ngi fi teew depuis démb.
6 heures fekk na ñu jóg, waaye daggunu dugub, daggunu dara, danoo ñëw rek roñ dajale ci fekk.
Kon daal jërëjëf Serigne.
Jërëjëf Serigne Saliou.
Am barke Cheikh Ahmadou Bamba muy ñàkk a fanaan si. Ñun dañ doon xaar ndigal li comme départ ci samedi ji, mais Yàlla moo dogal gars yi dañoo ñëw mercredi lañ ñëw door liggéey bi nii. Ñun bi ñëwee dañoo fortaatu rek. Xoolal lii, taalibe Sëñ Touba yi, soppee Serigne Saliou yi. Non, ñun Touba lañ jógee, mais biñ egsee di xaar ndigal, ndigalul départ, mais boo léegi dootuñu dal. Ah, yow laa koy wax, mais dootuñu dal.
Moo doon fanaan si pour fekk si liggéey bi, waaye mbir mi dafa mel ne waa ahlu badar démb dañ fay ñëwoon ci guddi gi di góob. Man loolu laa ko foog.
Ñun ñii nii sax loolu dañoo yéem, parce que ñun dañoo ñëw nii sax ñu ne tool yi jeex na. Ñun biñ commencé ak léegi, ñun man loolu lan doon wax gars yi. Waaw, na maanaam ñun dagguñu dara.
Yéen démb ngeen fi ñëw.
Waaw, démb lañ teew ñun. Waaw.
Waaw, ñun dañoo nekkoon barki démb lañ ñëw daanaka Touba, nekk si àjjuma ji démb, xëy jàll xel comme tey daal nekk ñëw fi fajar.
Ñun ñu ngi quitté Ndakaaru démb ci le 23, waaye biñ fi ñëwee it fekk ñu fi liggéey, ndax murit yi dañoo xër bëgg Serigne Touba lool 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 lool. Te xam naa ni bu fi Serigne bi ñëwoon rek ne nañu bërëngu ci tool yi, jógee Ndakaaru ak fu ko wër ci àdduna ñëw bërëngu ci tool yi rek, danañ ko def. Ñu ngi jógee Ndakaaru tey ci fajar la ñu ñëw, waaye gis nga de bi ñu ñëwee fekk ñu fi liggéey.
Gis nga liggéey bi mel ne buñ ci ñëwatee nañ ci fas li ñu bëgg. Man nag li ma gëm mooy sëñ bi ku mu nar tafe du la liggéey loo, waaye nag si Moussa Ka dafa wax ne inal fawaida alal xaqaa ija daa ne kuy ñëwati fasoo wuñ ba mboros ma jagadi. Dégg ngeen yooyu olof, maanaam booy ñaw bopp kii ba da nga koy fas wëñ nga, sinon boo ko fasu rek day boo kii rek lépp day demaat.
Touba li habdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Daane taalibu bu dëggal tey siyaar tey joxe addiya te dima liggéeyal, ñooñu texe nañu.
Waaw, moo tax ñi nga xamante ni bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñu sax, wallaahi ñun ëppale wuñ leen yoon.
Ahmadou Borom Jaam yi nga xam ne carrément mooy Serigne Saliou Mbacké.